Waaye ñuy dikkaat rek di siyaaraat ñëpp, di am yu ñuy jàllale waat rek, muy ci wàllu ba tey yi ñuy joxe, muy garab yi ñuy joxe. Bii nag sunu mbokku ñaankat yi ñooy ëpp, ñoo ci ëpp njariñ. Ñëpp mën nañ ko jariñoo, waaye sunu mbokku ñaankat yi ñoo koy gën a jariñoo. Képp koo xam ne jug uti sunguf daf lay jafe, incha allahu rabbi, bu ñu woowee ak sunguf bu mën a bëgg, ci kàttanu Yàlla ñu indil ko ko, incha allahu rabbi. Bu ñëw, bu ñu woowee ci numéro bi rek, ñu jaay ko sunguf boobu, muy toj liggéey, muy wàllu bayre, muy wàllu ubbeeku, muy wàllu mbooloo ak sunguf, muy wàllu rab, wàllu saytaane ak sunguf bu waay bëgg rek ci kàttanu Yàlla. Même ku yënguwul ci ñaan te bëgg ko sax, incha allahu rabbi, boo ñu woowee rek di nga ci am, incha allahu rabbi. Woo ñu ci suñu numéro téléphone boobu ñuy affiché, incha allahu rabbi, képp ku ñu woo dina ko am ci kàttanu Yàlla. Mu doon ay sunguf yoo xam ne du benn sunguf, sunguf yu bari la yoo xam ni muy sunguf yoo xam ni mën nañu gunge fii ci àdduna ba duñ ci am benn jafe-jafe suñu wàllu santé. Kon loolu tawféex la, te muy sunguf bu ñu saytu boo xam ni amul benn effet secondaire bu ci nekk boo xam ni dina lor benn doomu aadama. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te ñëpp gaaw abonné ci seen boobu ngir lépp luy njariñ ak di tawféex ak taysiir ñu mën ko fa roote te mën koo jariñoo ci barke alxuraan. Kon dañ koy ubbil ñëpp rek, képp ku ñëw ci seen YouTube boobu, Serigne Babacar Sène borom tawféex, di nga gis liggéey boobu. Semaine bii dina am yuñ ci dugal yu baree bari ak affiche yi nga xam ni moom la ñuy liggéey yëpp.